Waaw, ñu ngi tax ak Père Ñoxo, fekk ko arène nationale, muy xaar si face à face Siteu Papa Sow. Mais Papa Sow ñëw na depuis 5 heures, Siteu ñu koy xaar si face à face. Père, loolu lan nga si wax?
Doomu aadama bi day respecté contrat. Nga bu fekkee ne doomu aadama yi ñu ngi lay xaar, da ngaa war a teel a mën a ñëw. Jeexal sa contrat mu jeex.
Dëgg la.
Loolu mooy yoonu làmb. Mais ñu ngi laaj léegi ñu naan Siteu nga janwaar. Xam nga loolu bokkul itam ci li nga xam ne journaliste yi dafa am leen lu ñuy liggéey.
Dëgg la.
Caméraman yi dafa am leen lu ñuy liggéey. Animateurs yi dafa am leen lu ñuy liggéey.
Dëgg la.
Kon bu ñu joxantee nit rendez-vous, na ñëw. Ñu def la ñuy def, kenn ku ci nekk dem.
Dem si waaw.
Waaye xam nga ne 17 heures, 18 heures ba 19 heures, gisaguñu Siteu, Papa Sow ñëw bu yàgg. Loolu bokkul itam ci liy defar làmb.
Waaw, dëgg la.
Xaw ma nag lu ko téye. Waaye yàlla nay jàmm rek.
Yàlla na jàmm.
Waaw.
Nan nga dundee victoire am keroog?
Xam nga dafay combat boo xam ne ñoom ñaar, li ma neex ca làmb ja mooy làmb ja fees na, neex na. Ñaari mbër yëpp, kenn ku ci nekk la nga waxante woon ak sa morom def nga ko. Mais il faut mu am un vainqueur ak un vaincu.
Dëgg la.
Waaye Siteu dafa am lu mu jàngalaat xale yi. Boo toppatee ci mbër, di ko laaj, di ko laaj bañ jox la ko, da nga cay wane ne lii a taxoon ma laaj ko.
Dëgg la.
Loolu la Siteu def.
Waaw, mais 10 premières minutes yi, est-ce que kontaan nga si?
Ah.
10 premières minutes yi ñu bëre, dara xew fa, ku nekk jël ñetti
Parce que kenn loolu ci dafa bokk ci stratégie làmb. Déglu la.
Déglu la.
Waaw, kenn ku ci nekk da ngaa déglu sa morom.
Mais 10 minutes ëppul déglu?
Ëpp na.
Ëpp na.
5 minutes rek doy na ci déglu. Wala 2 minutes. Ëpp au maximum 5 minutes. 2 minutes doy na ci déglu. Mais keroog la ñu bëree ñoom ñaar, dégloonte lu mat 10 minutes. Loolu bokk ci liy defar làmb.
Siteu daan Papa Sow, ñuy wax Siteu Lac de Guiers 2, yow en tant que spécialiste nekk microcentral, combat boobu daan d'accord nga si?
De man day Lac de Guiers 2 ak Siteu doo nekkagul yoonu làmb.
Nekkagul yoonu làmb.
Waaw, ci man.
Ci yow.
Ci li ma xam. Man dama yaakaaroon ne Siteu li muy def mooy jël revanche guy gi.
Mu jël revanche bi.
Guy gi da ko daanoon. Bu jëlee revanche guy gi, benn mbër dootu ko bañ. Benn mbër dootu ko bañ.
Dëgg la.
Te it ama ngi ci kanamam. Boy Niang ngi ci kanamam. Ak ñeneen ak ñeneen, même revanche am ak Sa Thiès. Loolu mu ngi ci kanamam. Kon li nekk ci kanamam moo bari.
Moo bëri.
Mais Lac de Guiers du mbër muy jàllukaay. Parce que dama lay Waaw, du jaarukaay.
Lac de Guiers du jaarukaay.
Lii maa la ko wax tey fii Iba. Lac de Guiers dafay mbër moo xam ne ku naan mënta bëre xamoo lamb. Xam nga ki mën a bëre mooy kan? Ki nga xam ne loo def mu dindi ko. Te li muy def doo ko dindi.
Doo ko dindi.
Amul menn mbër moo xam ne Lac de Guiers mënta téye boppam ba doo ko dal. Loo wee mu wekk. Waaw, te li muy wee doo ko wekk. Moo tax ñi koy poussé ci Lac de Guiers xamuñu yoonu lamb. Yoonu lamb léegi ci Siteu mii mooy mu jël guy gi revanche. Yoon la. Bu daanee guy gi nag, beneen mbër mënatu ko bañ ci àdduna. Waaw, du Lac de Guiers, du Ama Baldé, du Boy Niang, du keneen.
Dëgg la.
Parce que Siteu nii ma ko gisee ak nii entraînement bii mu entraîné, dina naqaree daan. Mais diggante ma Garga Mbossé lamb la.
Siteu Garga Mbossé.
Siteu Garga Mbossé lamb la. Garga 2. Siteu Garga 2 lamb la. Mais di ko teel a indi ci Lac de Guiers. Lac de Guiers du jaarukaay.
Du jaarukaay.
Lac de Guiers du jaarukaayu lamb. Waaw.
Dëgg la.
Revanche am ak guy gi mooy yoonu lamb. Mooy yoonu lambam. Waaw.
Moom ak Diène Kaïré, d'accord nga si?
Moom ak Diène Kaïré dara dàqu. Parce que ñaari espoir lañu, ñaari espoir lañu yuy génn. Mais ku ci daan sa morom toog. Ku ci daan romb sa morom.
Dëgg la.
Moo Diène Kaïré dara dàq ko. Lamb la.
Lamb la.
Tey lamb ju neex la, ñaari xale lañu. Ñaari étoile montante lañu. Kenn ku ci daan sa morom nag, sa morom nekk la.
Dëgg la.
Nga dem romb ko. Moo tax diggante mag Diène Kaïré lamb la.
Papa Sow bàyyi làmb, nan nga ko dundee bi nga dégg?
Déedéet, Papa Sow du bàyyi lamb, loolu mbër yàgg na ko wax.
Mbër yàgg na ko wax.
Papa Sow dafa judd ci lamb.
Xaalisu lamb lañ ko ngéntee.
Waaw.
Ah, niti lamb ko ngéntee. Mu ñëw prouver ci lamb. Wane ci boppam, def ci loo xam ne kenn du wax ne Papa Sow lii ba Papa Sow laa.
Dëgg la.
Mais mbër nag, de ku ne sa rakk lay folli.
Dëgg la.
Bi fi Yékini ma ne, ku ko génne lamb du Balla Gaye. Ah, bi fi Moustapha Gueye ma ne, ku ko génne lamb du Tyson. Bi fi Mbaye Gueye ma ne, ku ko génne lamb, ah, du Mohamed Ali.
Wallaahi.
Mais ndaw day fekki mag daan ko pour lamb gën a avancé. Lii mooy yoonu lamb.
Jërëjëf Père Niokho.
Jërëjëf.
Non, ah, nouvelle Ipo Ngari nag?
Waaw, mi ngi tane nag.
Mu ngi tane. Man il faut ma laaj la ko, sama xarit la.
Mi ngi tane bu baax a baax a baax a baax a baax. Barki démb sax dafa jooy. Parce que xam nga moom bu Fass di bëre te ñëwul lamb, day feebar.
Day feebar.
Waaw, billahi wallahi wa taala, dafa feebar barki démb.
Ndeysaan.
Ma ne ko nag bul yokk sa feebar. Ah, mu ne ñoo ko xam nga ne tey, ah, Papa Sow di bëre Fass, normalement waroon naa dem.
Dëgg la.
Mais loolu la Yàlla dogal. Loolu la Yàlla dogal.
Jërëjëf.
Jubilé ba itam, dafa am luñ ma ñaan.
Mooy lan?
Ah, dañ ma ñaan na ma dafa am ay lamb yu mag yu nekk suñu kanam.
Waaw.
Te it gis nga ni may gérer lamb.
Waaw.
Ni may gérer lamb, xañ na xale yi àggaguñ ci niveau boobu.
Waaw.
Moo tax mu bëgg bàyyi ba combat yu mag yi jàll rek.
ba
Ah, ma Waaw, ma def soog a dem.
nga def jubilé. Jërëjëf Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kii mais kii sama père la. Sama lépp la.
Non, kenn gën lay bakkan.